Mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bégg. Te ñu dalalaat ndaanaan champion, général bu bari, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ci jaar-jaaru làmbam, lan moo ko dugal ci làmb ba mu egsi fii nii tey. Acca, balaa ñu ko bàyyi mu nuyoo, dañuy dugal publicité Ngoye TV, après bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoye TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Général, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay fay. Di la ñaanal Ngoye TV fu rajo egg rek wala télé rek, Yàlla moo dem ba romb ko. Di ñaanal waa Bari ñëpp, bàyyuma kenn. Di ñaanal waa Piste ba som ñëpp, bàyyuma si kenn. Képp ku nekk Piste ba rek doon feraay, maa ngi koy ñaanal. Di ñaanal waa Bentali ñëpp, bàyyuma kenn.
Acca général, lan moo la dugal ci làmb?
Man làmb lu ma si dugal, dama dem, xama man fi sama carrière fii la nekk Dakar, fii laa yaroo man. Di def mécanique. Si laa dem dëkk ba fekk daal ñëpp ngembu nekk ay mbër. Ma fekk leen ñuy bëre, sama mag yi ak sama morom ñëpp. Si la ñuy dem noonu si làmb. Suru ma njëkkee dem foofu noonu, si laa dugg si làmb. Loolu moom moo dugal si làmb.
Ok, ndax dafa doon sa bëgg-bëgg wala da nga gis ka ne say moroom ñu ngi bëre, yow it war nga mën a doon mbër quoi?
Waaw, gis nga, mu doon sama bëgg-bëgg it. Waaw, te parce que boo gisee sa morom yi def dara, nga nekk góor, kon war ngaa mën a jéem lu ñu def boo féete leen si kaw.
Ok, lan moo tax nga tuddee sa bopp général?
Général, lu tax mu tuddee sama bopp général mooy turu général, damaa jàpp ne général moo jiite lépp. Kon boo doonee ndaanaan, ndaanaan nag mooy tudd général. Général mu jiite ñëpp, doon lépp, moo tax mu tuddee sama bopp général Diouf.
Da nga bëgg a doon général quoi. Moo tax da nga bëgg a jiite gars yi quoi.
Waaw, damaa bëgg a doon général si làmb ji. Moo tax mu tuddee sama bopp général.
Moo tax nga tuddee sa bopp général. Acca ba tey, général lañ dalal noonu, général Diouf. Acca général, mën nañoo xam yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si ñetti combat.
Trois combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Man nag am naa si ñetti victoire.
Am nga ci trois victoire.
Waaw.
Kan ak kan nga bëreel?
Man bëri naa tudd Tyson 2. Ak ñoo xamante ne ñëwuñu quoi. Xam loolu yàgg na, ay côté booy xool ay 2013 la. Te booy si koñ doo leen miin. Mais Tyson 2 moom jàpp naa ko si ndax parce que ñoo bokkoon écrit, bokkoon nañu écrit fii nii si écrit bi. Si la daane foofu noonu quatre boy. Ñu naan ko ah, kii de général la ñu wóolu. Moom kese moom la ñu yaakaar moo ko mën a daan, te boobu parce que jeexal na boy yi fi nekk ñëpp. Ma jël ko daan ko jël bu leer mu na.
Après nga jël ko daan ko.
Waaw.
Ok, kañ nga gëj a bëre?
Man tabaski bi rek laa mujjee bëre mbapat.
Tabaski, ah.
Mbapat, waaw.
Ok, mais yaa ngi évolué fii nii Dakar ci mbapat yi wala say li ngay dem mbapat moom alba rek la yem?
Non, Dakar bëre naa stade Iba Mar, waaw, bëre naa foofu noonu poids léger.
Iba Mar, ah.
Waaw.
Ok, mais boo demee foofu da ngay sori wala gars yi dañ lay teel a freiné wala?
Non, xam nga poids léger moom dafa métti woon jëm li ma dugg foofu nag, poids léger laa dugg, dugg ma raw gadu. Te poids léger moom day xaw a métti.
Day métti, ah.
Waaw.
Ok, mais de bu mitee da ngay dugg rek nga jaayante ko gars yi quand même.
Waaw, gis nga man de général moom lamb moom. Poids léger ak poids lourd laa si kii, ndax tabaski bi gis nga fële ngangaram poids lourd laa demoon. Waaw, même ren rek dem naa bu jaxaw siin, poids léger laa ko duggoon encore. Man raw gadu li ma siy dugg bëriwul quoi. Poids léger laa siy dugg.
Léger bi, mais ren amoo ci benn drapeau quoi ci léger bi, wala benn final wala quart de finale boo final wala nga perte?
Non, ren moom jaxaw moom naroon naa koo jël sax, mais arbitre yi ñoo ma xeex, daanu ma foofu noonu sax. Te parce que mbëru waa dëkk laa doon bëreel. Arbitre yi xam nga daan naa ko deux fois yoo xam ne arbitre dafa bañ. Mais xam nga rek mbëru bi nga fekk mbër di bërëg ñoom dafa metti. Mais foofu moom arbitre ñoo ma xeex foofu noonu, mais jàpp ma woon war naa mën a daanu foofu noonu sax. Ay point lañ ma kii foofu noonu.
Acca général Diouf lañ dalaloon noonu seen émission seet si ndaanaana. Général, saa yi fan nga jëm?
Fan laa jëm?
Waaw.
Man de fu ma jëm mooy fu mbër yi mag yi yegg rek, ay ñoom Balla Gaye ak Modou Lo wala ñoom rek fu ñu yegg rek, man maa ngi séntu foofu noonu sama bopp sax fu ko romb.
Ok, mais général, am na ci mbër yu mag yooyu nga lim tey, Am nga ci idole koo xamante ne nii tey moom ngay rêvé quoi, wala ba même fekkente ne yow yaa ngi contact wala ngay bëre, yaa ngi xool maanaam moom ni muy bëree, yow ngay defe noonu quoi, maanaam ay idole boog ci lamb ji, am nga ko?
Waaw, sama idole si lamb nag mooy Reug Reug.
Reug Reug.
Reug Reug neex na ma trop ni muy bëre. Te parce que bu ñëwee fula lay indi ak fayda, te ku mu gëm na ne ku mu jàpp rek war na koo daan. Te man gëm-gëm boobu laa yor si làmb.
Moom ngay
Man yaakaar naa man ku ma jàkkaarool waruma dellu ginnaaw, damaa yaakaar ne ku ma jàkkaarool rek war naa ko mën a fekk daane ko. Waaw.
Ok, acca, Général moo nekk noonu. Ah, gëm-gëm lay demee. Ah, Reug Reug mooy idolam. Ah, moom lay seetaan. Ah, gëm-gëm bi Reug Reug di demee, ah, moom lay demee. Tey mënu nga ñoo limal tey mbër koo xamante ni instant yii nii rêvé nga pour bëre ak moom fii nii ci arène bi?
Si arène bi, waaw, loolu de am na.
Ñu mel ni ñaan?
Ñu bëri si làmb ji ñoo xamante ne sama morom lañu, war nañu bëri.
Yëkkatil micro bi.
Waaw, ñu mel ni Laurent Ndiago ak ñoom Onziga ñi ñëpp, ndax parce que ku bëri supporter da ngay ñaan Yàlla bëri ku bëri supporter. Waaw, ndax man parce que xam naa ne lu ma topp si ginnaaw ñëpp ne jëlal combat, jëlal combat, dañu bëri. Man damaa dem ba du ma bu ma bëggee jaar seen côté damay daw. Ndax parce que combat bu may imposé ne jëlal combat, jëlal combat. Te mbër ñëpp dañu war a xam ne ñun ñëpp ay mbër lañu. Ñëpp la ñu war a ñëw ñu bëri ñu suñu biir. Te man bàyyuma kenn. Man bàyyuma kii mbër bu mag la ak mbër bu ndaw, ku ñëw ñu bëre. Mais ñoom ñun Laurent Ndiago ñoom ñëpp war nañu mën a ñëw ñu mayante saa suñu biir. Te man xam naa ne promoteur bu ma njëkk a tegal si lamb, xam naa doo ko rëccu. Waaw, ndax parce que combat yi ma bëre gaal géej, waaye damaa jaay bolok yi ba jaay ticket yi suuf.
Suuf si ci suuf.
Ma jaayal leen. Waaw, am na ñoo xam ne sax dañu mujj a dagg billet ndax fekk nañ ñu jeex. Dafa mun tënk fans yëpp ñoo yàkkamti combat bi taxaw.
Ok, kon mën nañu wax ne Général daal, promoteur bu ko tegal di nga am mbooloo, am na mbooloo mu topp ci ginnaawam quoi.
Waaw, waxtuma mbooloo sax. Mais ay quartier ñoo fi ñëw. Te parce que waa Bentali, waa AC Pisiba, waa Bari, kenn du des, waa Montagne ak waa Asalem, ñëppay ñëw. Te fu ma jaar foofu noonu combat lañ may wax, combat, combat, combat.
Lan nga gis ci Laurent Ndiago ba bëgg a bëre ak moom?
Non, Laurent Ndiago damaa gis ne champion la. Te moom bari na mbooloo trop. Man it ma doon champion, bari mbooloo trop. Kon war nañu mën a tase mu doon lamb bu neex. Ma am ngëm-ngëm nag ne bu ñu tasee dinaa ko daan. Te parce que xam naa ne man damaa yaakaar ne sama mën a bëre xëjul si moom, ndax parce que gis naa li muy bëre.
Da ngaa xeeb li muy bëre quoi.
Waaw, xeeb naa ko trop.
Ah, mais Laurent champion la de, day wax de.
Non, champion la. Bu nekkee wax rek loolu ragaluma ko. Waaw.
Onziga nag, loo gis ci moom?
Non, Onziga moom damaa xam ne bu ñu bëree dama koy jàpp daan ko, ndax xam naa ne man maa ko mën. Lu muy bëre di rasu man la ëppee baax.
Mais Onziga bëre jine lay bëre de, yaa ngi koy seetaan.
Non, man maa ko gën a garaaw fuuf. Waaw, man damay dem contact, ma doon damay dem contact ba ñibbi, mais pour mu daanu problème la.
Ah bon?
Mbër yu bëri dañuy sawar a contact ak man ndax gaawaay.
Ban écurie nga nekk?
Man maa ngi nekk écurie Mermoz.
Mermoz.
Waaw. Olympique de Ngor laa jógee ñëw Mermoz.
Nga dem Mermoz.
Waaw, foofu laa njëkk amee licence. Olympique de Ngor.
Ok, ba léegi yaa nga fa quoi.
Non, waaw, maa ngi Mermoz ba léegi.
Yaa ngi Mermoz ba léegi. Kan mooy seen tête de file foofu?
Non, foofu noonu moom sang duudu lañ, sang lañ ko joxoon, sang bu ndaw bi lañ moo fi nekkoon.
Moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon, waaw.
Ok, mais ren est-ce que seen écurie bi am nañu ci ay champion yu ci bëre ren ñoo xam ne ràññee nañ leen ci arène bi?
Non, am na ñu fi bëre nag, mais ay boy ndaw la ñu quoi, ñoo fi bëre. Mag yi, mais lu ñu mbapat bi la ñu gën a yëngatu ne bëre door bi.
Nga ne instant yii nii ñan nga bëgg a bëreel seen dëkk?
Ma bëgg a bëre suñu dëkk.
Micro la, waaw.
Ñoo bëgg a bëre suñu dëkk bari nañu. Waaw, ku mel ni Abou Sele.
Abou Sele.
Moom day toog fu nekk di wax. Kii na ñëw, kee na ñëw. Moom bu bëggee bëre rek maa ngi nii taxaw naa. Waaw, mbay guy gi encore maa ngi koy ñaan revanche.
Pare nga pour bëre ak Abou Sele instant yii nii, promoteur bu ñëwoon?
Waaw. Bu ñëwee tey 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 mu jël avance.
Lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Moo dem nu ma gisee muy laaj mbëri. Ku ñëw mu laaj ko, ku ñëw mu laaj. A ñëw ñu bëre.
Ak kanaat?
Combat la bëgg.
Ak kan?
Ak mbay guy gi.
Mbay guy gi.
Mu jox ma revanche mu bëre comme moo ma daanoon tabaski bi si mbapat.
Da laa daanoon ba Ah.
Waaw, daanoon na ma mbapat. Waaw.
To da ngaa bëgg a fayu instant yi?
Waaw, damaa bëgg a fayu. Waaw. Instant yi boo déggee ma gën a rey sama bopp si entraînement pour fayu la. Waaw, daan na ma mbapat nag, mais dinañ tase feneen ku dul mbapat.
Mbaa doo dem mu doliwaat affaire yi wala yaa ngi koy pare?
Non, pare naa ko bu yàgg. Waaw, kenn du ma daan ñaari yoon. Gëwuma loolu sax.
Ok. Ñoo ngi lay bëggee ah.
Maa lay delloo bëggee.
Lépp jàmm?
Sant gaay.
Tey nga gunge sa xarit, sa doom ndey, mu seet si waa Ngoy TV ah, doon champion. Dégg nga li mu wax, yaakaar naa.
Waaw, dégg naa ko bu baax, lu mu wax moo am quoi. Waaw, champion la. Na ko booy jël mu daan leen.
Ok.
Mais tey li mu wax ne ay ñoom Laurent Ndiago la soxla, ay ñoom Onsiga, ànd nga ci ak moom ah?
Ñooñu sax xeeb naa leen. Waaw.
Koo ko bëgg a jox yow?
Champion yi rek.
Ñu mel ni ñan?
Modou Lo. Booy ndaw yi moom xeeb naa leen trop.
Ah, ñoom Modou Lo nga ko bëgg a jox.
Waaw, ndax li ñoom Modou Lo am rek la am.
Ok.
Waaw, bëriwuñu leneen lu dul licence. Te moom yor na licence, champion la, day entraîné, yor na doole. Mën na bëre.
Tey boo amoon loo koy dolli tey ci wàllu bere beeg wàllu entraînement yi, lan nga koy wax?
Gën a góorgóorlu rek. Ndax moom lépp lu ko war moo ngi koy def. Waaw, instant moom combat rek la manqué. Na ko booy jël mu daan leen, champion la.
Ok.
Waaw.
Mais pare ngeen pour gunge ko arène nationale wala Iba Mar Diop stade bi?
Yàgg na fii ba kaw.
Ah.
Waaw.
Ok. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp ci ginnaaw mbër, bu amee combat, nan ngeen koy organiser?
Xanaa ni mu waree rek. Jaay ko bolok yi, ànd ak moom. Mu daan ñib si.
Ok.
Waaw.
Ndax dafa am itam benn social boo xam ne yéen koy defal ci suuf. Xam nga mbër moom dafa miti, surtout mbër mu ndaw.
Waaw.
Bu amagul jàppale mooy loolu. Ndax da ngeen am social boo xam ne itam da ngeen ko koy defal pour en cas muy dem salle di entraîner affaire yooyu. Ndax xam nga boo amee combat doon mbër mu ndaw, au mois bi ses ci combat bi, il faut nga toog récupérer, ndax mënoo ko boole ak liggéey. Côté boobu yéen ko ciy jàppale.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Saa yi moom manqué dara si ñun.
Ok.
Combat rek la manqué, comme li ma wax rek.
Combat rek.
Waaye social yooyu yëpp manqué ko moom.
Ok.
Waaw.
Dégg nga sa waay li mu wax ci yow de.
Waaw, lu mu wax rek, lu ko raw sax moo fi nekk. Booy moom xam naa ne sonn nañu trop. Yàkkamti combat bi, ñu jënd billet yi dem stade yëngal, ma daan ñib si, ma daan ñib si.
Ok. Mais nee na ñoom Roland ñooy gaa yooyu xeeb nañ leen de, ñoom Modou Lo la lay jox de, roi des arènes.
Waaw, lu mu wax rek moo nekk de. Waaw, ñun moom ragaluñu benn mbër. Waaw.
Ok. Acca, boo doon sant tey ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale, surtout sa waa dëkk, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen gërëm rek. Ku mel ni Jego Faye. Sonn na si man trop. Moom chaque jour day naan jëlal combat, boo jëlee combat bi yi, parce que ñun man moom kese mën na koo attaqué. Ku mel ni Pape Faye. Kooku noonu chaque jour amul li tegi, chaque jour daf ma yóbbu entraînement salle bi, boo waxee mu ne moo koy engagé lépp, lu nekk la may jëndal. Ñoom Mbisaan ñing fàttewuma leen, Daaw Ndour mii amul lu mu sonewul si. Di gërëm ñoom Assane Ndour, ñoom Abdou, ñoom Mod Yat, waa Bari ñëpp, fàttewuma kenn, ku ma limo rek damaa jum, ñoom Ngorir, ñoom Mamadou Faye, bàyyi fàttewuma kenn. Waaw, di leen ñaanal jàmm, fu ñu bëgg a egg rek yàlla nañu fa yegg. Te parce que sonn nañu si man trop ndax combat.
Waaw, acca, son nañ ci yow lool ndax combat. Yaakaar naa dogagoo Bari de wala waa Bari?
Waaw, di gërëm waa Bari ñëpp. Waaw, fàttewuma kenn. Waa Bari ñëpp, ndax bu ma limee rek damay jum. Parce que ñoom ñooñu ñëpp si Bari la ñu dëkk.
Ok.
Waaw, ñu may wax ni ñëpp Bari la ñu dëkk. Leen gërëm bu baax, ku ma limu rek dafa nekk loo xamante ne mënoo lim ñëpp daal. Ñoom Assane Escale, Fatou, Maam Cheikh, Alaaji Ndong, Maam Mor Bala Gueye, ñoom ñëpp. Waaw.
Acca, mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ah, Général Diouf lañ dalaloon, ndaanaan bi, ah, champion bi. Acca, na ko gars yi jël. Moom nag cité na ñaari nit, nee na ñoom la bëgg a berel, muy Roland Ndiago ak 1 giga. Ah, moom nag moo xam li tax mu taamu pour bere ak ñooñu. Ah, mais acca, lam ji daal mu ngi noonu. Ah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di leen jox dox daje incha Allahu rabbi, beneen ndaanaan, beneen champion. Ah, ni ma koy waxee saa su ne, ah, di gërëm waa Ngoy Aline Sylla yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ah, acca, jaajëf champion.
Jaajëf.